Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Auzubillah, bismillah, inna wali Yàlla. Asalaamaaleykum axlu lamb, asalaamaaleykum mbokki internet Kewel Info yi. Ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo ci Kewel Info. Seen doomu nday organe ci micro bi, Jibi ci caméra bi, comme ni ñu koy defee saa su nekk. Kewel Info ak lamb, Kewel Info ak mbëri, Kewel Info ak champion yi, Kewel Info ak ndaanaan yi ci biir lamb. Ñu sol suñu dàll dugg si ruq yi, comme ni ma leen koy waxee saa su nekk rek, génne ndaanaan yi, génne champion yi. Ki ma toogal nii nag, yàgg naa toog ak moom te damay sawar di toog ak moom, parce que yéen mbokk internet yi, li ngeen bëgg a dégg da leen koy wax ci làmb. Muy xale di ndaanaan nekk ci yoonam, jóge ci ndam lu am solo. Ñu seet si woon ko, waxtaanoon ak moom. Ñu gis boobu ak léegi promoteur yi ñi ngay wax waaye dara sotteegul. Ñu dellu si waat fas yéene waxtaan ak moom, xool fan la toll ci làmb. Mais nag tey damaa ñëw gis mu def tout rouge. Ma ne ko saa xanaa da ngay ñaxtu? Mu ne day ñaxtu, daa mer ba fut. Li mer nag dina ko wax léegi-léegi, du yàgg. Mais nag ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di jox ku nekk wàcce waayam ci weeru shahru Ramadan bi ñu nekk. Dama koy jox mu nuyoo, moom mi nga xam ne mooy doom yaay Yanca, moom Tafa Mbër, borom ñaxtu bi. Ñu dugg ci waxtaan bi. Mais champion Tafa, maa ngi lay nuyu.
Waaw, mais ñu ngi lay ziar bu baax organe, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu waa Kewel Info yëpp, di nuyu Jibi borom caméra bi. Lu mu camérawul baaxul. Yow organe, koo dékkul micro baaxul. Di nuyu gaa yëpp, gaa di nuyu sama gaa ngeen fekk, xam nga ñoom Boston from Germany, mu Alvin Baye Fall bi, aca Zim alias le Tigre, mooy loolu, ak Tafa Faye, xam nga, ak ñoom mañoo top tobarees curcar xëcc ma ñëw ànd ak moom toog ci tànki alliance colonel, ma koy seejo rek gaaro Santinho, di bëggee Parcelle 1 ba 26, Grand Médine, Cambérène, Nord Foire, bàyyiwuñu kenn, ak fépp foo xamante ni ku bëgg Tapha Mbeur di ko bëggee mi ngi fa rek. Ñu ngi naan la jàpp loxo di ko showed up, man. You know what I'm doing, man. I'm good, man. You know, ladies and gentlemen, I'm good.
Tafa, yow Tafa, xanaa li nga amul combat moo tax Tafa léegi nga ay anglais, léegi ay anglais ngay laal de.
Yeah, dama énervé. Yow gisoo loolu? Dama mer, dama metti ni may waxee yow nii, tout xonq lu saf sap.
Non, man kay bi ma ñëwee gis tout rouge, man damaa jommi, dama ne Tafa mi am na lu ko métti.
Waaw, yow jommi woo.
Waaw, yàgg na.
Waaw, mu ngi noonu. Kon nag man dama sama yaram dafa tàng. Dama war a laale. Waaw, dama war a yëngal. Noo tax instant nii du ma wan kenn neex deret. Damay metti, damay metti lu metti.
Waaw, mais balaa ñoo sori, ana borom roof jibi kii Leyti?
Borom mën nga neex na loolu Leyti, mais foo ko roof a jafe. Mi ngi fi moom, dafa neex. Ku neex a ngi noonu.
Maa ngi koy siyaara, maa ngi koy siyaara Leyti bu Tafa Mbër, maa ngi koy siyaara. Mais ñu dugg ci waxtaan bi rek. Tafa, da nga am bis boo jóge woon, mu am nu mu demee woon, nga am bis boo dem, coow li bari woon trop sa diggante ak Liss. Yaa ngi dégg, suñ borom may la ci ndam, nga jóge foofu noonu, ma dalaloon la, xam nga, nga am loo wax, am adversaire boo tuddoon, am ñoo xamante ne làmb da leen boole woon. Coow li bari ci côté Tafa, ñu naan Tafa combat am léegi mu taxaw, ba ñenn ñi sax naan ko Tafa combat am taxaw na mais dañ ko siiwalagul. Ñu xëy xëy dégg presque adversaire Tafa yëpp ñii jëlante nañ seen biir, ñii dem nañ jëli yeneen adversaire. Tafa toog rek di xaar, lan la?
Waaw, loolu noonu tey damay xam ni gars yi instant bi nii tegg bi moo bari rek. Dafa am ñoo xamante ne xam nañu instant bii nii boo amee si dynamique boo nekk, am yoon boo jël, ñu gis ci yow beneen xar kanam, du ñu bëgg jël sa avance, du ñu bëgg bëreeg yow. Te instant bii nii maanaam tey neex-neex, xam nga, bañ-bañ bëgg la, daw moo fi am ak leneen. Mais Tapha Mbeur ñun dañu war, ñoom dañu war a bëreeg moom. Am na ci ñu bëri demoon na ba suñu combat desul lu dul ku si ne jël sa avance dem waajali, ñu rocceeku dem jëli ñeneen. Damay comprendre gësëm gësëm wàcc guy mënul ci Dakar dara. Nee naa la yéyum kaani mënul bokk ak yéyum nguro, mënul benn. Yéyum kaani xam nga lu mu lay jox.
Ah, rongañ dina bari de.
Voilà, donc moo tax ñu bàyyi ko fi dem yéeyu guro. Moo tax mën na la yéyum kaani mënut a bokk ak yéyum guro. Te gësëm gësëm wàcc guy mënul ci Dakar dara. Moo tax ñu bàyyi ko fi dem jëli leneen. Mais nag lu muy gën a dem muy gën a metti, ndax man entraînement laa gëm, récupérer ceene ci gars yi. Xaw ma leneen, amuñu beneen métier bu dul entraînement, noppalu. Kon tey kooku boo ko jëlul tey, suba day gën a metti ci yow. Coach gi sunu grand, xam lu muy wax: yow santuma la dara, fu heure bi jotee na nga jóg ñëw rey sa bopp, heure bu combat ñëwee baax na. Kon tey man ku ci jël ku ci jëlul du ma la wax dara.
Damaa xam ne looy gën a dem muy gën a metti, ndax man xale laa de. Man judooguma de. Kon yow mosoo xam loolu.
Mosuma xam loolu.
Yow luy loolu? Maa ngi nii teg sàng laa juddu, damaa ñëw nii di wax ak yow rek.
Kon man maa la njëkk a tàllal micro.
Ma yow luy loolu? Sàng laa juddu, damaa ñëw nii rek di wax ak yow, xale bu ndaw laa. Ça reste beaucoup. Ça reste trop beaucoup.
Waaw, mais nga wax lu am solo, mais dañ doon dégg combat Tapha, parce que da nga jugoon ci combat bu am coow, xam nga, ñu doon xaar Tapha bu ci génnee rek am beneen adversaire. Ñu doon dégg sa combat ak adversaire yu bari. Léegi-léegi wax nga ko, nee nga ñenn ñi daanaka avance rek moo desoon, ñu wiiri jëm jëli ñeneen, mais ñooñu ñan la?
Non, bëri na, comme ku si nekk am nga avance, dem nga waajali ji, du ma si tudd kenn. Yàlla demal waajal li nga nekk, Yàlla na si Yàlla defal jàmm. Mais daal en tout cas ku ci teggi xam nga sa bopp, ku ci war a bëreeg man xam nga sa bopp. Des fois nag da ngay am lu la gënal, parce que tamit àdduna ku ci nekk li gën ci yow rek ngay xool. Mais dafa am loo xam te ne moom moo la nit ñi soxla, ay combat jàng, combat yi métti. Man soxlawuma dara lu dul lu métti, te dama war a dem. Waaw, man dafa am foo xam ne dama fa teg sama bët, Parcelle dafa ma yaakaar, dafa am foo xam ne dañoo fay xaar. Donc tey dama jàpp ni ku taxaw ci yoon bi dama war a yéeg jàll. Donc moo tax sóoraalew ma. Mais nag kantaa ñiy teggee ka moytu amul problème, tôt ou tard dañuy bëgg a bëreeg Tapha Mbeur. Loolu moom guddi guddi la.
Loolu nga gis yow.
Waaw, guddi guddi di nga bëgg a bëreeg moom, ndax ku bëriwul ak moom tey suba di nga ko bëgg. Moo tax yaakamtiwuma kenn. Promoteur sax xam lu ma lay wax, demal seeti diw ba pare, du yàqoo si man, parce que man bëre mooy sama métier. Waaw, man bëre bi dama ko war a def. Donc nag mais tamit du ma jël loo xam ne waruma ko jël, parce que dafa am combat xam ne mooy sama kanam, ci laa war a jaar pour dem ci kaw. Waaw, bëre pour bëre nii rek mënu ma jeexal samay morom. Waaw, mënul nekk sax aussi, jéem ma ko sax toog fi pour jeexal leen, non.
Waaw, mais Tapha, da nga jógee ci combat, ñu lay lim di lim ay adversaire. Yow xam naa ne doole lim, mais man sañ naa ko lim, ndax xam nga ruq yi ñun dañuy xam ruq yi. Sa diggante ak armée dañ ko fi coow ba ñu bari ñu ngi doon wax naan daanaka taxaw na. Ñu xëy gis armée dem jël mbay guy gi, moom mbay guy gi moomu ñu ngi doon dégg Tapha mbay guy gi, ñoom ñaar ñu dem jëlante. Mais ñooñu nekk sa adversaire, ñu leen doon tudd di la tudd ba ci Tidiane Faye ba ci Kéwél, ñu lay tudd di leen tudd, ñoom ñu jëlante seen biir. Est-ce que jàppoo ne ñooñu dañ jàpp ne kat Tapha des na balaa moo yegg si ñun, moo tax ñoom ñu bëri seen biir?
Xool lu yomb kese laa ko mën a jàppee, ndax bëreeg Tapha Mbeur tamit yombul. Tapha Mbeur mu ñëw ci làmb nekk à 100%, ñu wax la ko ñàkk la ko wax, am nga bés. Mooy li ma la waxoon sànq rek, yeyum kaane mënul yem ak yeyum guro. Dañ leen tegal kaane ñu dem jëli guro, ndax moo gën a saf suukar. Mais en tout cas du lenn lu dul daw. Amul kenn ku ci bëreeg mbër mu ëpp coow, amul kenn ku ci bëreeg mbër moo xam te ni ëpp nga ma mbooloo, ndax man liy topp suma ginnaaw ñëpp xam nañu ko. Donc kon tey ku ci nekk da ngaa xool li gën a yomb ci yow rek nga dem jëli ko. Mais nag làmb ji dafa yaatu, adversaire yi ma fi yi ne sama kanam bëri na trop, ñooñu kese taxuñu ma jóg. Malgré làmb ñoo bëggoon samay bis ak ñoom, mais nag ñoom dañoo xool seen biir ku ci nekk kan laa mën a daan, dem jël ko daani ko. Xam nga yooyu wuy ma, yooyu amul, yooyu wuy ma, yooyu amul, wax naa la ko fii, yooyu amul. Da ngay jël lu koo xamante ne day leer ni tey lii làmb jànq la, nañu lay nañu reyante, loolu moo fi am. Mais ne xaaral diw laa mën a daan, xaaral ma dem daani ko.
Non, dafa ndànk, yow da nga yaakaar ne foofu dafa ñoom seen biir dafa yomb quoi, moo tax ñu jëlante.
Waaye yow loolu di njarum soow, njool mi da ciy toj glace ñu naan. Loolu man ku ma ko si amoon benn voyage la, benn waxtaan la. Ñooñu ku ma ci waroon bëreel, Yàlla xam na ni yéemoo ma sax, tooguma sax ba nga def ma ay souci. Moo tax ma xool ni ñoom dañoo bëgg am ndam, parce que ku si nekk instant bi da ngaa cóolle, da ngaa jaaxle ne xaaral ma jël diw pour daan ko pour suqaliku. Li jëntiwu ma loolu, ndax ku si bëriwul ak man suba yaay bëgg a bëre ak man. Maa leen gën a nekk xale. Yow xam nga li ma wax, ñii seetaan xam nañ li ma wax, ñoom maa leen gën a nekk xale. Làmb maa leen ëpp coow, bu dee mbooloo li may drainer duñ ko drainer. Maa leen mbëru dëkk laa, maa leen gën a doon mbëru dëkk. Donc kon tey où est le problème? Ku ci ne da ngay xooli loo bëgg a amee ndam rek. Xam naa déwén la ñu wax naa xaaral ma tëj saison bi am ndam. Déwén ma jël.
Yaakaar ne yow ñooñu fees nga seen bët, nga yaakaar ne ku la si jàppoon du la defaral yow Tapha yow tamit.
Yow lu ñuy defar ay dàll wala lan lañuy defar ñoom? Man la Tapha Mbeur, borom no film no femme no chine no wine no aya no bimbam. Bëreeg man yombul. Waxuma ko ci parce que damaa nekk jàkkaarloo micro bi nii, mais ku ci sama avance ak yow taxawoon di nga ko xam. Buñ jàkkaarloo jàkk ci bët, gars yi xàmmee nañu piis ak regeju. Non mais attention de, ñaar dafa am. Xàmmee nañu piis ak regeju.
Yow ban nga si?
Man damay piis, gars yi dañuy regeju.
Ku ci rege ju xool la nga yaakaar ni day piis, fekk femelle la.
Waaw, am na solo. Ñooñu nekkoon say adversaire, ñu jëlante seen biir. Tapha du toog xaar leen ndax xale la, dafa bëgg dem xooli leneen. Mais leneen lan moo nekk ci kanam Tapha gannaaw ñooñu yow lañ doon tudd ñooñu? Instant bi Tapha, est-ce que tiitul pour am combat am? Est-ce que du jafe?
Ah, mais man xale laa, tiituma pour dara nag, parce que tey làmb mooy sama métier. Tey su ma sañoon dimanche bu nekk damay bëre, su ma sañoon du ma toog durée te dégguma sama combat taxaw na. Mais boo xoolee ni ma solo, dama xonq cur, mooy ne toogaay bi neexuma. Maa ngi ñaxtu lu metti, maa ngi ñaxtu lu mag, xonq cur laa toogee nii. Déggoo ma de, sama mburu sax chocolat laa ci def. Man du ma laal lenn lu weex, bër du ma ko laal. Saa fekk aw ma combat, bisaab laay naan, du ma naan buy. Man du ma naan buy, du ma laal lu weex, dama war a bëre.
Est-ce que loolu laa sentir moo tax ma def?
Yow da nga laal rouge, yow da nga ma dégg de.
Waaw, dafa mel ni ma ko sentir.
Xanaa xam nga boo solo rouge waxtaan bi du gudd, dama lay aju, damay fas suma kanam.
Loolu laa sentir.
Yow yaa am sens.
Waaw, mais adversaire yi.
Donc Aziz Ala Ndiaye, xam nga keroog wax na ma ko fële, naa di nee na naa taxaw nga am combat. Ñoom Gaston na taxaw wax si Tapha Mbeur, bis yu mag yaa ngi fi, man dama war a bëre.
Ñooñu de bu ñu ko waxee def ko.
Waaw, ñoom Gaston, xam nga Makan Xaali Mbeng, Makan dañëw tëgg ma, dugal ma si bisi.
Donc Makan moom puus na Gaston, léegi moom mooy gérer. Xale la ngay xale. Waaw, war na si.
Xam nga Makan tamit dégg daaj la, moom ko ñu menuisier la dëkk.
Nante la.
Ah, na wuy Tapha Mbeur, le choix du peuple. Waaw, maa ngi nii, man la xale yi bëgg. Dëgg neexul, dama tëgg ma yëngal dëkk bi. Man maa xam ku dugg mag mooy yëngal dëkk bi. Ñii di bëre ñëpp dañuy bruit nii, ay fëgg la, ay maa menuisier kang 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 yooyu. Maay borom dëkk bi, maa mën a yëngal dëkk bi.
Te borom dëkk bi daa bëgg a yëngal.
Daa war a yëngal dëkk bi wala mu tëj dëkk bi. Li moo fi ne Makan ak gars yi, promoteurs yi mag yi nañ ñëw wax ci Tapha Mbeur. Xale laa, mais tamit nag du ma la nëbb de, waaw, dama yëngal mag ñi de.
Da nga yëngal mag ñi.
Waaw.
Waaw, mais instant bi Tapha dafa bëgg, comme que gars yi nanguñ la, da nga bëgg a lambaat ci booy wala say morom wala gars yi may la chance.
Mënuma jeexal samay morom booy yi, ça suffit, un point c'est tout. Dama bëgg a bëre ci gars yi ci kaw. Booy yi moom bu dee ñoom ak ñoom ma toj galaas naan toog fii entraînement ñëw récupérer. Dama war a bëre ñi nga xamante ni ñoom laa war a bëreel dem suma yoon. Dama wane sumay preuve si làmb, dama am loo xam dama gars yi dañ may am fu ñu may xaar quoi. Waaw, ay ñi nga xamante ni ñu ngi sama kanam bëgg nañ bëreeg mbër mu am coow, te ku ci bëreeg Tapha Mbeur sa combat day am bruit. Kon tey li où est le problème? Waaw, mais booy yi moom saa si fii promoteur bu jóg pour wax ma benn booy ba yeboo nga dëppaat quoi. Waaw, jarul waxtaan. Dama war a bëreeg ñi nga xamante ne ñoo nekk suma kanam. Munuma ñoom seen suñuy tëgg làmb dañuy bëgg di tëgg ba avancé, di tëgg ay grand ay combat yu mag. Ñun tamit dañoo pare pour bëre di dem di dem, parce que dama tegle combat yu bari, tegle si ay ndam yu bari. Kon nag munuma fi toog di jeexal sumay morom. Ça suffit, un point c'est tout.
Un point c'est tout.
Point mu ngi noonu.
Waaw, un point c'est tout. Mais yow coow li li muy bari bari yëpp, Tapha ba léegi newoo fi man ak diw na ko Makan dox wala man ak diw na ko Alé Ndiaye dox. Yow ba léegi waxu goo adversaire yi nga bëgg.
Non, man am naa, parce que tey xam nga am na Séné làmb moo demee noo xam ne ni koo tudd mu ne gaan moo loolu aj ay mbaggam te du dara, te fii laay dóor nga wàccee say mbagg. Man sa taxaw suma kanam di xogoligu, man la wàcceel sa dënn bi. Yooyu laa xam, mais teg fii naan ay diw na ñoo ñu bëre. Wéetil kan kooku mooy kan lu ma def si làmb lu Tapha Mbeur deful. Non, non, mais gars yi yéen xam ngeen ñi ma war a bëreel, ñii seeraan xam nañ ñi ma war a bëreel. Am na ñoo xamante ni tamit ay amateur lañ, xam nañ ñi ma war a bëreel, mais du ma ci lim kenn di ko may man la sama waaye yaa ma gën a xam.
Waaw, mais man moom man limuma, Jibi limul, mais damaa ñëw fekk fi mafia bi. Xam nga maa ngi fekk sa waay sax mu teral ñu, jox ñu café. Xam nga ñu ay Moo Alvin.
Alvin da lay laal.
Waaw, xam nga ay xam nga jox ñu café. Xam nga yaa gis, xam nga kër Baye Fall lañ dugg, yaa ma gën a xam. Xam nga moo Alvin ñëw, xam nga teral ñu, mais gars yi seen biir waxtaan sànq.
Fii da ngay naan café.
Non, non, mu ngi nii du mën a ñàkk.
Fii du kër Zos de, ay du ma naan café.
Waaw.
Fii du gale Zos, fii gale Tapha Mbeur la, dañuy naan café.
Mais mafia bi Tapha bu ma rey sama caméra bi Jibi mi ngi ree rek.
Moom xam na mu Alvin moo ma jox café gi. Jëlal Alvin bi, doomu ndey Ous yel taar yi nante la nekk, kooku may wax nii nante ngay wër.
Nante la.
Ous yel taar yi.
Dafa mel moo laal fekk ngay wax ak téléphone sànq.
Ous damay wax de.
Ous Tapha ngi nii de, neen day wax de. Bàyyi mu sedd, bàyyi mu
sedd, njol bi nee na ajul.
Léegi yow sa mafia bi dama dégg ñu naan comme que yow ak armée ñu ngi ko doon dox, daanaka ñu ngi doon wax taxaw na taxawul, te armée ak Modou Dia aussi Coow li bari woon na fa, ñu ne comme que armée daw na, ñoom ñoo ko wax de, man waxuma ko, ñu ne na Modou Dia ñëw. Yow gaa loolu moom gaa yi koy wax, mais yow ñeme woo wax, ñeme woo wax loolu yow.
Loolu man si boobu man lu gaa yi wax laa wax de. Man barke sëñ Fallou, man la Tapha Mbeur, ñu ragaluñu dara. Modou Dia waa yow ak ku dul moom, dama pare pour déclencher dem sama yoon, bu dul moom di keneen, mais moom sama adversaire la. Pourquoi pas mu ñëw ñu bëre? Munul am nag adversaire bu ma gën.
Modou Dia.
Ñoom ñëpp kulluhum, bàyyi ma kenn. Mais su ko gaa yi bëggee, moom su bëggee mu ñëw, su ko bëggul tamit xayrun ku wa neexaluma kenn, man xale laa de.
Non, defal ndànk, sa mafia bi moom ñoo ko ñeme, mais yow ñeme woo Modou Dia waaye bàyyi sa caaxaan.
Lu may ragal si loolu? Lu may ragal si loolu? Góor du yërëm góor, ku jekku sa morom yëy. Góor du yërëm góor.
Modou Dia.
Góor du yërëm góor laa la wax Fall. Moom su ma mënee kil na ma fi daaw, bu ma ko jekkoo dootu ko defati de. Waaye yow doo ma wax leneen nga naan ma yow waxoo ma ay champion yi ay ah.
Champion yi comme ñan?
Yow ay mbër yi nekk si kaw di jël 190 millions yi, waxoo ma ñooñu nga naan ma ay mu bul daw sama yaram waaye gaan naan ma ay ñemewo ko.
Ponkal yi dañoo saf de.
War a yor V8 Range Rover di tàngal parcelle di njaab naan pim pim nga naan ma ay mo lu ma bàyyee xel kooku, xanaa man ma naani kaani, dama war a naani kaani. Waaye yow booy, man ma war a am si V8 yi ah njool mi di dawal X6, ñuy maa ngi moom ñuy rawante, jël tali maaro bi di rawante, nga yow booy da ngaa neex rek. Ay booy, man bàyyiwuma xel ay moo jare, bàyyi ma xel ñoo ñëpp sama adversaire lañ billaahi, parce que fi ma bëgg a dem la. Pour monter en haut, il faut passer par les escaliers.
Non, Modou Dia du escalier kenn, defal ndànk.
Non, maanaam tey dama ne la yow munoo yéeg si kaw di jàpp ci miir bi di reeku, foo nga am foo teg sa tànk. Loolu kese la, mais man sama kaw, sama bët si kaw laa ko teg de. Waaw, maanaam tey keneen ku fa nekk si yoon bi da nga fa nekk rek de, mais man li jëntiwu ma yow yaay kan de, est-ce que tu vis wala tu respires? Loolu sama yoon new si. War nañ bëre, nañ bëre, waruñu bëre, puusal, damay jàll. Man loolu laa gëm, chacun pour soi, Dieu pour tous, loolu la. Mais yow bu ma waxaat da ngaa sóoraale kooku de, bul tàngal sama yaram, damay simili nii solaat lu rouge de.
Non, da déglu rek ma wax la, Modou Dia man xam naa ko bu baax. Modou Dia ay mbojjam seddul, Tapha.
Yow seetaan nga sama carrière. Sama carrière dafa am ku ma mës a bëreel ñu ne kii nii daa ñëw indil Tapha Mbeur xeex mu jënd galaas. Mës nga ko gis? Man kay laay bëreeg mbër mu jënd galaas ne xaaral ma daw wuti bëre. Man li jëntiw ma ku am ku metti. Man yeyum kaane laa, boo ko maag yeyum guro, ñooñu ay yeyum guro lañ. Man yeyum kaane laa. Organe yaa may tooñ de, organe yaa may tooñ de ay.
Mais Tapha, bi ñu fiy mujj dafa am loo doon jooytu muy jàppale bi. Est-ce que bi nga jugee sa combat ak Liss ba léegi, est-ce que gars yi ñu ngi lay contacter pour du waajal sa prochain combat pour jàppale bi, parce que yaa ngi ko doon ñaxtu?
Waaw, man sama gars yi nii feeg ñi ngi en vie rek, man maa ngi jàppale bu doy. Gars yi nag, ñenn gars yi dañuy xaar nga ñëw raam seen buntu yi, te yooyu ça ne se fait pas. Mais am na ñoo xamante ne ndeysaan suñuy nit lañ, njool mi xam na li may ku si mel ni ñoom Ouz, ñooñu duñu bàyyi. Am na ñoo xamante ne yaag ñoom ba ngeen di gaañu, mais parcelle li fi nekk bu ñëwee dugal seen loxo, wallaahi fu mbër teg tànkam mu ñu teg fa suñu tànk. Mais loolu noonu xëy na amaan na ñoom daa am lu ñuy xaar. Man su ma xasee ba yegg nekk champion, yor ay V8, ay Range Rover, ay R plus 28 yooyu noonu, soo ñëwee di ma jox mu ni dama naan coono jib de gaan ay cin tàkk na de. Nga ñëw di ma may moo ma ne la sawaay cin tàkk na de. Non, waaw, booy ñibbi ma may la paas ne la coono jib gaan ah.
Ma rey waay.
Cin tàkk na ma sëñ bi gaan tey maa fa laa teg.
Wala boobaa deux roues bi da nga koy wanteer rek.
Ma yow ma koy jox gars yi booy di si dox yenn course yi, may dawal ay V8, ay Range Rover, dégg ma ay X6 di ko toj ngaa lan. Man loolu laay visé de. Mais nga taxaw fii bàyyi ba ma nekk champion, dégg daal yor full dos, nga ñëw naan ma mbër sa maa jàpp si combat bi de, cit wee ngi nii. Man la sëñ bi baa ma may la paas, cin tàkk na de.
Waaw, ma rey waay.
Non, mais gars yi, pour xamal leen ni ñun jàppale bi heure bi lañ ko soxla. Maanaam gis nga ndeysaan, oh, tout ce qui brûle n'est pas de l'or. Non, dëgg la, am na loo xam te ni bul bàyyi ba soxlaatu ko ngay ñëw. Yow wax naa la ko, combat bi passé, oto bu ñu jëlee parcelle yóbbu ñu stade, on avait beaucoup de problèmes pour ça ak yeneen ak yeneen. Say sarax da ngay ñëw, xam nga làmb avant la ak jour si, jour si li ngay génne waat si bis bi day tolloo kase ba stade. Sama combat benn boo xam te ne amoon naa fa ay jafe-jafe stade, amatul lu ma génne. Te yooyu noonu maa am tey gars dañ koy sib de, bàyyi la ba cin tàkk ñu ñëw naan la mbër sa nu newee nii, mbër am teel ma lii, nga ne ko coow du jib, bàyyi cin tàkk na de.
Saa sama compte bi full doo ba pare. Damay dem États-Unis ci kanam.
Mais Tapha, sànq dafa am lu mu la laaj te loolu xam naa ne bàyyiwoo ci xel mooy.
Ay naanal ci kafe gi moo nga wàññi coow li.
Non, dafa am lu ma la laaj mooy Tapha, est-ce que doo am problème mu bëre? Ndax man say adversaire, man moom xaw ma ko. Jibi, yow bu fekkee xam ngay adversaire u Tapha, nga wax ma ko, parce que adversaire bi yëpp am nañ combat, jëlante nañ seen biir. Jëlante nañ. Yow, est-ce que doo am problème mu bëre?
May ruuxee nii, nu mu demee nii, man bàyyi naa dóore gaan bàyyi gars yi ñoo ma ko njëkk a wax, bàyyil dóore yi mu Alvin. Sama mère nee na ma bul dóore waat. Cooru jib ma ne ko mère gaan cooru jib jënd naa glace. Léegi damay lekk suma mbaxal Saalum, jàpp suma ñàmbur. Su may bëreeg yow ma jàpp la ndànk xëcc rek xar jeppen. Déggoo ma de, bàyyi naa dóor yi. Ah, jël leen ma ñu bëre waa li ngeen di ragal.
War nañ la.
Ah, man maa ko def. Tapha Mbeur, ay Tapha Mbeur, bàyyi sa dóore yi waa yow, bàyyi li ngay def waa, bàyyi li ngay dóor ñu bañ la jël nii.
Mais wuy ma, am na solo, ah macha Allah. Mais fi ñuy tëjee mooy.
Mais Olgane waane nga de, am na solo, ah macha Allah.
Waaw, mais parcelle laa dëkk nag.
Pàkk bu sell bi, mais yow da nga am fi daa am ser. Boo nekkee ser tabaski bi ñëw kenn du jënd xar. Yow la ñuy tabaski daal di lakk safaar yi nga xam.
Waaw Tapha, jibi reena ma xala ko. Jibi mënu laa muñ.
Jibi daa neex, jibi damaa bëgg. Ay jibi, yow bari nga ci morom de. Am na ñoo xam ne maa leen di dundal. Ah mais yow ñun fii boo ñëwee ma fi am fekk fu ñoom mu Alvin, ñoom Sim la Tigre, ñoom Boston. Kii moo dàq subal tabaski. Boston dafa fay ngi nii lépp xaama sëgg nga xool ko. Kii moo fi gën a neex. Yow mooy fii mooy parcelle unité 20.
Non, bi ñuy dugg si maag jibi dañoo dugg kër gi di riir. Ma dem ba lay laajte, jibi ne ma xanaa déggoo bruit bi, Tapha ngi ci kaw.
Fii mooy kër gi, la maison. Boo fi ñëwee gars yi fi la ñuy ne. Mafia bi chaque jour fi la ñuy dajee. Boo fi ñëwee doo ñibbi de. Yenn gars yi jóge woon yenn secteurs yi ñëw ñibbi wuñ de. Chaque jour yi ñëw mbër sa man leen waa cooru jib jaaral. Daa fii mooy kër gi la.
Am na solo ah. Mais dama la yàgg a tàllal micro nga naan Papa Sow sa idole la, Papa Sow mooy sa mbër, Papa Sow ni Papa. Ñu gis combat mook Siteu, coow li bari woon ci trop ba mujjul am. Nga coow li ci amoon lépp, tey jii seen combat taxawaat, ñu siy félicité suñu grand Mor Diouf, waa Jàmbaar Production, ñu leen ci félicité bu baax, ñu taxawalaat combat bi. Mais combat boobu noonu, est-ce que du risque Papa Sow jëlaat Siteu ak combat bi passé ni mu demee?
Waaw, non, risque amul. Góor du yërëm góor. Billaay yéen kon li may wax du ngeen ko dégg de. Waxewu ma parce que dama bëgg a yëngal ni ambiance, mais billaahi góor du yërëm góor. Organe yow xam nga li may wax sax. Des fois nga yor benn affaire nii, jigéen ñaar la ko, góor ñaar la ko, koo koy jox?
Jigéen.
Femelle yi boo ko ñoom maal yi, maal du yërëm maal. Lu tax xar di mbëkk moromu xaram bu góor?
Te du bëgg bu jigéen.
Ah, bu jigéen bi am na nu muy def ak moom. Donc yow xam nga li may wax. Góor du yërëm góor. Papa Sow Siteu dañu war a jëflante. Waaw, ay góor lan ama. Ku ci nekk da ngaa dañ laa fay full do. Xam nga kase yooyu war nañ ko fay ñoom dafa bër. Xam nga ñun amaguñu yooyu. Yaay man ku ma fay loolu soo ma mënee rey rey ma de. Man soxla ma ñoom ñaar ñu yërëmante de. Siteu bu ko jekkoo, Papa Sow bu ko jekkoo, ku ci nekk kël la mën. Xalaat perte la. Déggoo ma de. Donc nag comme ñoom ñaar ay ndaanaan lañ, ay ñoom suñuy kilifa lañ, ñoo ma jiit si làmb, ëpp ma si expérience ak yooyu. Donc ñoom ñoo ma gën a xam. Mais nag en tout cas làmb ju neex la. Gars yi dañoo bëgg xam verdict bi quoi. Parce que bii passé ñëw nañ ba mu des toq, ba mu des as lëf, làmb ci yàqu. Waaw bilaay.
Mais ñu ne làmb xale, est-ce que risque bi gënul nekk ci Papa Sow tamit? Parce que Siteu moo ko gën a féetee xale, te nee nañ lu muy gën a yàgg doole ji di gën a bari ci côté Siteu.
Non, mag buy entraînement daa am yooyu. Papa Sow il est sérieux. Nee naa ñun suñu idole la si xamul da parce que dafa respecté entraînement. Waxu ma ko ngir dara. Siteu champion la. Man bëgg naa fi mu toll si làmb yàlla yóbbu ma foofu. Li mu def si làmb yàlla yóbbu ma foofu. Xamul ma la lim si am ak xam nga réussite bi mu si am. Parce que da ngay gis ku gëm boppam la, dafa commencé si zéro ba egg fii. Xam nga tey muy wax ay wax yoo xam ne maanaam ku ko déglu nekk si seen di nga gëm sa bopp. Booy sax loolu la ñuy waxtaanee. Donc tey kon kooku ndaanaan la. Mais Papa Sow Siteu xam na ni déggoo bi mu taxawee daf na ko mbër bu ma respecté la. Papa Sow ku koy kuy bëreeg moom foog nga respecté ko.
Siteu xam na ni.
Puis Siteu xam na ni Papa Sow day dajee coono. Li tax mu ne lu ku ma respecté la, am na fu mu ko teg. Yaa ngi dégg? Mais Papa Sow bu day daj lu ay xale dul daj, pour vous dire vrai. Day yeewu heure yuy xale dul yeewu. Day liggéey lu ay xale dul liggéey. Kon kooku soo ko amee respecté ko. Waaw, respecté ko.
Am na solo, kontaan naa ci yow. Looy tàggatoo?
Dëgg la, lu may tàggatoo di santaat ñëpp, di Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp yi sax la, di sant waa Parcelles yëpp.
ñaxtu bi. Yow bu doo bàyyi waxu jàmbur bi, adduna foo tourné ñu naan Tapha Mbeur Ni muy tooñee Modou Lo, am xamul lu la.
Ay mooy suñu grand isam la, suñ ko tooñul lu ñu tooñ kenn. Xam nga, di sant yëpp, di gërëm ñëpp. Isam la parcelle 1 ba 21. Waaw, di ko bëggee, xam nga, di bëggee ñi nga xamante ni dama leen daan dugal ku lim jum, dañuy mer des fois naan ma mbër tuddoo ma, ma ne ko yow boole naa la si ku lim jum, ñuy mer. Wala sama yenn gars yi naan ma mbër ñun waa unité 15 sax doo ñu tudd, ma ne pourtant wax naa ko lim jum, mais léegi bàyyi naa ko. Maa ngi nuyu waa parcelle unité 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Waxatuma kenn ku lim jum, lim naa unité yëpp. Ñu bëri dañuy bañ ku lim juum gaan. Su ma nee maay bëggee mu Alvin Boston, ñoom Zim, xam nga, Tafa Fay, sama yeneen gars yi ku lim juum. Organe bu ma nee sama yeneen gars yi ku lim juum, organe naan ma bàyyi lu tax nga may boole si ku lim juum.
Dafa yaa neex.
Gars yi dañuy bañ ku lim juum de. Ku ne mosoo xam loolu. Damay tudd léegi de, léegi damay tudd jënd xar rey. Ñëpp laay tudd. Ñii ma tuddee organe, ñii ma tuddee Jibi, ñii ma tuddee Fallou Ndiaye borom Kewel fa.
Mais kontaan naa ci.
Waaw bilaay, fii la ëppee gaan di wax gaay rek, maa ngi nii, maa ngi sumay entraînement di sama coach gi. Bilaay mi may teg coono yu metti comme suba laa war a bëre. Bilaay boo ma gisee da ngay foog ni sax wooruma, mais maa ngi woor bu baax. Su ma ndogoo rek jubali direct entraînement. Des fois yenn jours si koor gi sax damay bëgg a dem kafe ga, mais olympique dafa sori. Heure bi ngay ndogu ak bi ngay génn di dem olympique benn la. Damay laaxatu ndogu rek sol équipement génn balaa may ñibbi si parcelle minuit. Donc di entraînement, di wax yeneen mbër yëpp, ñun ay jaamu yàlla lañ. Bëre liggéey la, waaye sport bi sport la, mais yàlla dafa am lu moom muy weeru koor bi. Maçon bi maçon terewu kaa woor, commerçant bi commerce terewu kaa woor, chauffeur bi dawal oto terewu kaa woor. Pourquoi ñun mbër yi bëre duñu tere woor? Ay mbër la, dama bañ a ñàkk doole, dama bañ a nii. Gis nga woor, dégg naa yonent bi mu ne woor leen ngeen wér. Boo seetloo booy woor yenn métti di nga am sax day bàyyi. Te tey suñu borom ponk lislaam yi juróom la, boo ci wàññi yaa ko wàññi. Suñu entraîneurs yi bu ñu joxee exercice bu ñu ko deful dañuy mer, te ñun bëgg nañ entraîneur bi am lu ko neex. Pourquoi yàlla sant ñu woor ñuy bañ, après ñu bëgg yàlla am lu ko neex, suba ñu bëgg ko ñaan mu may ñu? Mbalak baax na, mais nañuy waxante dëgg. Mbër yi nañ jël yàlla jox ko li moom. Su julli jotee ñu julli, su woor jotee ba am ñu woor. Weeru koor un mois la, yàggul. Après nga nekk ci mbiri àddina, ay bëreek ay yëfu àdduna la. Te ñaata yoon lañ fi gis suñuy moromu mbër ñu génn àdduna te ay jeunes lañ. Ku ci mel ni Papa Yadda, yàlla na ko yàlla yërëm.
Moussa Balla Gaye.
Billaay Moussa Balla Gaye, yàlla na ko yàlla yërëm xare ko àjjana.
Gay naa ko.
Gay naa ko, yàlla na ko yàlla yërëm xare ko àjjana. Bëri na ay mbër yoo nga xam te ne ay jeunes lañ woon, mbër yi ndaw.
Jules Baldé Junior.
Jules Balde Junior borom Pikine, yàlla na ko yàlla yërëm xare ko àjjana. Ay mbër yoo xam te ni si seen digg àdduna fi ñuy déparé matalaguñ 30 ans génn àdduna. Te tey ñooñu noonu ay jaamu yàlla lañ. Donc yàlla amul xale amul mag, ku mu bëgg a jëlee fii da lay jëlee. Ñun ñëpp bés dina jot ñu jóge fi, waaye yàlla nañu fekk si lu baax. Lim ñu sant ñu koy def, teewul suñu liggéey. Yàlla maam buur bu baax la. Weeru koor dañ ciy profité tuub, yàlla jégal ñu suñuy bàkkaar. Ma kon tey buñ nekkee ci fi àdduna ba jëfu jaamu yàlla jot, maam nañ wàññi fi àdduna bi, ñuy woor di julli waxtu yi. Xam nga la bu jeexee ñu nekkaat ci làmb ji. Lu tax weeru koor su jotee ñu tëj làmb ji? Pour ñu dem jaamu ji yàlla. Mais buñ topp affaire yi kaan nit ñi naa la mbër nga da nga war a non non, yooyu amul, yooyu amul. Bàyyi àdduna dafa jeex. Waaw, dafa jeex. Gis ngeen at bi léegi, yow weeru koor daaw ren benn la. At bi léegi comme un mois, weer bi comme une semaine, semaine bi comme benn fan, fan bi tey ak suba benn la. Man heure ma yeewoo ak bi may jógee entraînement benn la. Kon tey àdduna dafa jeex. Waaw, bàyyi nañ bàyyi xel loolu te ñuy jaamu yàlla, ñuy woor. Weeru koor yàggul, ay jullit lañ, ay mbër lañ, mais bëre métier la. Ñeneen ñi yor yeneen métier yi, maçon moo gën a métti bëre fuuf. Amul maçon bu weeru koor jotee ñu ne ko tëjal sa sànce. Te mbër su weeru koor jotee dañuy tëj làmb ji ba mu jeex. Yaa ngi dégg? Mais affaire bi dafa am loo xamante ni dañuy waxante dëgg, bàyyi naxante bi. Buñ déglu ñi ñuy nax, nañ déglu ñi ñuy wax dëgg. Ñiy woor, waxtu julli jot nga bàyyi li nga def dem julli. Julli matul 5 minutes. Ay nit lañ ko waa mbalak neex na ruube, waaw, saafonte yooyu yëpp, mais am na loo xamante ne tamit gaan yàlla suñu borom moom la ñuy sant. Yàlla nañu yàlla defal jàmm, yàlla nañu yàlla may la ñu bëgg. Ku si nekk yàlla may la gudd fan ak wér. Yàlla nañu yàlla may ñu topp yàlla di jaamu yàlla. Yàlla may ñu xewlu àdduna ak xewlu alaaxira. Yàlla may ñu sutura. Bàyyi nañ bëggante waay. Organe, je t'adore.
Je t'aime, boy.
Kay, je t'aime de tout mon cœur.
Je t'aimerai.
Tu vas me manquer.
Beaucoup. Waaw, kontaan naa si yow. Ah, noonu la demee. Doom yaay Yanthia ngi noonu. Ah waaw, boo gisee ma bàyyi ko mu développé ci côté boobu, man mi ko jege nii dama sentir, dama ko sentir mi ngi wax di lox, ma xam ne li muy wax ci biir xolam la ko tibbee, moo tax dagguma ko moom, moo tax ma bàyyi ko ba mu yeggali ko. Parce que nit buy wax loo xamante ni ci biir xolam la ko génnee rek, soo ko daggee rek day am loo wàññi ci moom. Ma te li muy wax dafa nekk ci man, moo tax ma bàyyi ko pour mu waxaaleel ma, pour mu waxaaleel. Moo tax kontaan naa ci moom bu baax a baax. Comme ni ma koy waxee rek, man damay sawar di toog ak moom, parce que li làmb li ngeen bëgg di dégg ci làmb, moom da leen koy jox. Moom mi nga xamante ne moo di Tapha Mbeur, doomu yaay Yanthia, ma koy siyaar, di ko shout out, di siyaar mafia bi ci ginnaaw. Ah, ñu ñëw def teraangay, xam nga, def teraangay Baay Faal, yaa ma gën a xam. Maa ngi kontaan si ñoom bu baax a baax, di nuyu suma cameraman Jibi, moom ndeysaan jàmm ko sonal, fu mu dem day ree. Waaw, macha Allah. Te nit bu mënee reetaan, reetaan su baree rek, xamal ne nitu jàmm la. Xam nga, maa ngi koy shout out, di nuyu suñu DG moom Fallou Ndiaye, suma jigéen, ah Siga John, maa ngi koy nuyu, suma laqal Fatma Dia, maa ngi koy nuyu di ko siyaar, di nuyu suma waa kër bu baax a baax a baax, di nuyu suma soxna Baya Salaam, borom Ndukumaan, borom Bangaañ ju nekk 5000. Ah, comme ni ma koy waxee, maa ngi lay nuyu di la siyaar. Arona Coulibaly, maa ngi lay bëggee. Grand Azou, maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax. Modou Coulibaly, ah waa mafia bi, maa ngi leen di siyaar, di leen bëggee, di leen wax ñun ak yéen du jeex. Waa diaspora bi nag fàttewuma leen de, kontaan nañ ci yéen bu baax a baax a baax a baax nag, surtout nag ñi nga xam ne gëj nañ ma dégg si diaspora bi. Ah, di leen wax temps yi, waaw, damaa sol ndox, moo tax déggatoo leen ma, gisatoo leen ma en ligne. Waaw, xam naa balaa may jóge fii, Tafa dina ma jox benn iPhone ma yóbbaale. Waaw, ndax benn kii laa yor, téléphone buy tàq di fay rek laa yor. Xanaa nag balaa may dem, Tafa dina ma jox benn iPhone ma yóbbaale. Bu ko defee waa diaspora bi mun di ma dégg. Ah, maa ngi leen di ziar. Ah, Paco Ibrahima, ah Pape Balla Gaye, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar. Ah, di leen kontaan ci yéen bu baax a baax a baax a baax, wax di leen shout out, di leen jox dig daje si yeneen i jamono ci Kewel Info. Jibi ci caméra bi, comme ni ma koy waxee, organe ci micro bi. Wasalaam.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.